Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Ndakaaru. Ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu teewaay bii nga xamante ne bi tey moom la ñu ñëw fii ci Grand Yoff. Ñi fi ñëw nag di Association nationale des migrants rapatriés aux USA, des États-Unis d'Amérique. Yàlla def ñu ñëwoon, ñenn ñi ñëw la 14 septembre, ñenn ñi ñëw la novembre passé, ñenn ñi ba tey ñuy ñëw. Association bi nag dañ koo xaatimoon ci ay kayit ginnaaw dëpp bi ñu ñëwee nekk ay jeunes. Ñu defoon assemblée générale fële ci Diourbel le 24 décembre passé, dimanche 24 décembre, ànde ko ak waa BOS, muy bureau d'accueil et d'orientation et suivi des immigrés. Bureau boobu nag ka ko jiite woon ci Diourbel tuddoon Pape Malick. Ñu nasoon fa suñu waxtaan bi nga xamante ne moo nekkoon assemblée générale bi nga xamante ne bii moo doon taxawal ki association bi légalement ci ay papier. Yàlla def bi ñu ko defalee le 24 ba pare, ñu taxawal kuréel gi, fal fa suñuy président, fal fa mën naa ne bureau bi nga xamante ne bii moo di bureau de pilotage bi. Bureau boobu nag bi ñu ko taxawee, association bi taxaw, ñu am suñu récépissé yi. Waaw, boobaak léegi nag ñu ñëw di génn ci média yi ngir di wax li nga xamante ne bi vraiment moom la ñu jànkonte woon ak Amérique ak bi ñu ñëwaatee li ñu jànkonte ak suñu dëkk. Association bi nag mi ngi toll ci 494 personnes ci ñi nga xamante ne bi reconnu na leen, ci nga xam ne ñoo jënd ay carte membre. Ñu ngi toll ci 494 personnes, maanaam 100 nit yu manqué juróom benn ci ñi nga xamante ne bi ñoo adhéré gun ci association bi, jënd ay carte membre. Association boobu nag nekk association des jeunes migrants, comme ni ma ko waxee, ñi nga xam dañ leen dëpp États-Unis, ñu ñëw fii indiwaat leen seen dëkk ci ñëwaan bu doy waar, bu metti, boo xamante ne bi vraiment laaj nañu ndimbal, laaj nañu ñu jàppale leen, laaj nañu état bi taxawu leen. Sur ce, mu ci loolu moo waral tey ñu amal point de presse bi ngir ñenn ci ñun yëkkati ay kàddu ngir demande aide ci li nga xamante ne moo di autorité yi, mais demande aide ci li nga xamante ne bii tamit moo di état bi, parce que jeunes yi nga xamante ne bii ñëw nañ, ay jeunes yi Sénégal lan, ay ndawi Sénégal lan, demuñu woon bàyyi Sénégal, danoo demoon wuti ci doole, wuti ci waat xam-xam ngir mën a ñëwaat taxaw seen njaboot. Jeunesse yooyu nga xamante ne danoo demoon nag, dañ naan jeune mais ay boroomi kër lan, parce que jàpp naa ni képp koo xamante ne dem nga ci aw yoon, bàyyi ndey, bàyyi jaboot, bàyyi sa jabar, yaakaar naa ne kooku responsable la. Jël ay millions, maanaam yoon wi ñi ci dem ñëpp ci gàttal def nañ 6 millions 500. Te dañ koy wax naan clandestin la, mais dama naan man du clandestin, ndax bi ñu jógee fii di génn Sénégal, demuñu ci yoonu clandestin, parce que dañoo am autorisation Nicaragua. En plus dañoo dagg ay billets d'avion yu légal, ku nekk dagg 4 billets d'avion, yéeg ci 4 avions, wàcc fi nga xamante ne moo di Nicaragua. Amaana bu fekkee ne li naan clandestin am na, mi ngi ko amee côté Nicaragua jëm fi nga xamante ne moo di frontière Amérique bi. Mais loolu lépp ay waxtaan yoo xamante ne bi la naataango yi ma àndal, nga xam ne vice président baa ngi nii, Mamadou ngi nii di conseiller bi, dinañ ci dugg waxtaan ci. Xale yi ci suñ ginnaaw ñii ngeen gis, bokk nañ ci ñi nga xamante ne bi ñooy pionniers yi. Ñi ngi jógee ci 14 régions Sénégal yëpp différent, ñëw fii ngir assister li nga xamante ne bis bi. Ñii ci ginnaaw ñooy coordonnateur région yi, ñooy taxawu association bi ci région yooyu nga xamante ne bi képp koo xam ne ñëw nga nekk migrant de retour. Parce que bi ñenn ñi ñëwee, ñenn dañoo am problème mental, ñenn ñi mënoo ci ñëw dëkk ak seenu njaboot, parce que ku ne xam ne société bi baaxuñu, ni ñu war a accueillir ñi nga xamante ne ñoo nit ñi dem accueillir wuñ leen ko. Te loolu tamit joytu la boo xamante ne bi gars yi dinañ ko dugal incha Allah. Xale yi nga gis tey jii ñoo bàyyi woon seen njaboot, bàyyi woon seen i waajur, demoon Amérique, tey ñu départ leen avec les mains vides. Bi ngay dem nga nekk un héros, tey ñu retourné la à zéro, nga nekkaat ci rue Tambambalu. Lekk nag loolu nag nekk jooy boo xamante ne bii gars yi dinañ ci enfoncé, ñu gën cee du gën cee waxtaan ba état bi xam ne indi na ay doomi réewam, nit ñi xam ne état bi indi na ay doomi réewam sans aucun accompagnement, ci benn aide, ci benn aide. Loolu daal xam naa ne ubbite gi la, gars yi dinañ yaatal xóotal ko incha Allah. Suñ ci waree ñëwaat incha Allah dinañ ci ñëwaat. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew lépp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di gërëm ñi fi teew ñëpp, waa média bi. Waaw, man fi may tàmbalee, damay masaw sunu mbokk bi ñu naan Jim Ñaa, Yàlla moom fële ca États-Unis quoi. Dañ koy jaale ay mbokkam yëpp, suuf sedd ci kawam, Yàlla xaare ko àjjanay firdawsi. Waaw, di jaale sunu mbokk yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci yoon bi yëpp, Yàlla leen Yàlla teeroo ci àjjanay firdawsi. Voilà, léegi comme ni ko président waxee rek, Maanaam li ñu fi dajale tey loolu la, li fi dajale mbooloo mi. Maanaam métti na méttiwaay goo xam ni foo ko takk weesu na ko quoi. Comme ni ma koy faral di waxee, parce que àdduna loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Amaana man dama dund clandestine, dund ko façon bu nekk, parce que boo duggee gaal clandestine, dugg avion clandestine, jaar ci désert clandestine, loo ci wax dañ ko war a bind téere. Donc moo waral bi ma ñibbisee ma xam li nekk ci déception ak yaakaar bu tas. Loolu moo waraloon ma def benn sortie expliquer ci ne état bi dafa war a jàppale jeunesse bi, jàppale booy yi, wutal leen ay psychologue ñu xool seen bopp yi, dimbali leen, tegaat leen ci ak suñu mën a bokkaat ci société bi. Mais tey jii loolu lépp état da ko négliger. Ba tey jii li ma ci doon bañ moo commencé am, parce que bi ñu ñibbisee ba tey ñun ñoo ñëw le 14 mooy premier vol bi, le 22 am na ñu ñëw, le 11 ba le 13 décembre bii passé góor yàlla yaa ngi jóge États-Unis di ñëw. Fi mu toll nii ñi adhéré gum ñoo ngi toll ci 494 personnes ñoo xam ne ñëpp États-Unis lañ jóge, te loolu dafa métti. Mooy comme ni ma ko waxee, man maa ngi ci concerté wu quatre personnes yoo xam ni ñàkk nañ seen yaay, te loolu man mun naa ni li ko waral mooy déception, yaakaar bu tas dafa métti. Ñoo ngi leen di jaale bu baax seen yaay yi, Yàlla xaare leen àjjana, parce que lu métti la, parce que déception dafa métti, parce que loolu comme ni ma koy waxee, bul xool, bul xam lan la mère bi di dund wala lan la mère bi jaayoon wala doo comprendre daal, maanaam Yàlla rek a xam. Mais tey jii li ma déclaré woon, bu ko état defoon, jàppale jeunesse bi, tegaat leen ci piste, boolewaat leen ci askan wi, seen yaay xelam dal, kon amaana du demee nii. Bu demee ba jaral booy am ay dépression, te lépp dama ko waxoon barke Alxuraan, parce que lu ma doon gis nii la, parce que déception dafa métti. Am na booy yu am dépression, àndatuñu ak seen xel. Am na ñoo xam ni jaral na leen xaru, xaru nañ. Am na ñu ci tëdd nii lalu hôpital, 10 dërëm yu ñu fajoo amuñu ko, te loolu lépp kan moo ñu ko teg? En tout cas vraiment état war na xoolaat boppam quoi, jéem a dimbali, parce que ñun ay sénégalais lañ, loolu képp moo ñu fi dajale. Ay sénégalais lañ, nekkuñu malien, nekkuñu béninois, nekkuñu togolais. Bu ñu amee lu ñu métti, ñun Sénégal fii lañ koy jooyee, parce que ñoom ñoo ñu war a jàppale, te dañ koo war a def far force nag. Buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful dañ ko war a def, parce que loolu mooy li leen war, te loolu far force la. Métti na torop, moo waral sunu teewaay bi nii. Ñu ngi koy naqarlu ba fu naqarlu yam, parce que man comme li may wax rek, man amaana tey jii bu ñu ma defee porte parole ci association bi, c'est pas que dama leen di dàq wax, non, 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 mais man nii laay waxee, li ne sama xol dama koy génne, comprendre, parce que loo dundul mënoo ko expliquer. Lii dafa métti ba fu métti yam, dafa métti torop torop, déception dafa métti. Nañ jàppalewaat xale yi bu baax, parce que lii dafa métti. Perte say millions, ñëwaat Sénégal, munoo retrouver wu, munoo liggéey, jàppoo ci dara. Man bu may wax chaque jour comme li may wax, dañuy defe ne amaana non, non, man ragaluma fi ma jëm, barke Alxuraan. Man am naa déception, amati ko, dama am déception ba génne sama xel ci àdduna le, damay toog rek di xaar Yàlla. Man ñeme naa lu métti, mais man bu may wax sama rakk yi ñoo tax, barke Sëñ Bàmba. Bu ma demee ba gisoon lii di ko wax tey jii, lu ma doon wax nii moo commencé ñëw, ay déception, ay booy dem ba mu jaral leen xaru, nga xam ne loolu métti na. Comme li may wax rek, constaté naa si quatre personnes yoo xam ne dugal nañ seen mère ci groupe bi, dafa décédé, te loolu li ko waral déception la, parce que tey jii sa yaay bu jaayoon ay or wala mu jaay terrain wala mu leb loo xam ne mënu ko fay, nga dem Yàlla def nga ñëwaat, loolu dafa métti. Nañu état bi jàppale, na jàppale booy yi. Bu ko defee da ko war a def, bu ko deful da ko war a def, parce que lu ko war la te daf ko war a def par force. Na jàppale jeunesse bi, parce que amul lu dul jeunesse, te Sénégal ñoo ngi sàggane seen jeunesse. Amul benn réew buy développé te jeunesse bi liggéeyuñ. Jeunesse bi ñooy liggéey, ñoom ñoo war a defar réew mi suba, ñoom ñoo war a liggéey.
Indi xaalis bi ci kër yi, jox ko waa kër gi, waa kër gi génne ko ci marché bi, dëkk bi mën a dox. Développement réew jeunesse la. Li àdduna yëpp di wër, lan moo waral nit ñi di daw di génn nii? Ngay dem si dëkku jàmbur ñu lay recevoir. Jeunesse lañ soxla. Sénégal moom la am jeunesse bu effectif bu nangoo liggéey te respecté wu ko. Dañ koy wax te dee. Sénégal respecté wul jeunesse bi. Bu doon dëkk bi tey jii nit mën na fee toog yëg sa bopp, kenn du bouger. Mais ñun ay góor yàlla lañ, liggéey lañ xam. Mais bu fekkente ne da ngay liggéey Sénégal di dellu ginnaaw, da ngay dem foo ko yaakaaree. Loolu moo waral ñuy génn, mais du leneen. Lix taxul ñuy génn. Ñun àdduna fëkkuñu. Lix wala ay galaas ak ay seddaay taxul ñuy génn. Ñun am dara xéewal gu lew moo ñu sonal. Buñ ko mënoon am Sénégal fii, Sénégal la ñuy toog. Yàlla dogal nañu demoon wuti, indiwaat nañu. État bi daf ñu war a boolewaat ci société bi, parce que ñun ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ, nekkuñu Mauritanien, nekkuñu Togolais. État bi daf ñu war a jàppale. Waaw, loolu laay nuyoo, jox sama naataangoo yi ñu nuyu ba ci kanam.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi nekk, di sama président Pape, maa lay nuyu, di nuyu suñu porte-parole Baye Fall, di nuyu waa presse bi aussi tamit, di nuyu suñu naataangoo yi nga xam ne aussi tamit fu nekk lañ jógee ci région yi ñëw teewee point de presse bi, di wax ni vraiment nit ñi ñu ngi dund lu metti. Ñi nga xam ne tey jii ñibbisi nañ actuellement mën nañ presque 400 personnes, te am na ñoo xam ne ñu ngi leen di andi ba léegi. Kon donc affaire bi nekk na loo xam ne lu ñu war a gëstu la, surtout état. État dafa war a gëstu tey jii ñi nga xam ne ñooy rapatrier États-Unis, war na leen gëstuwaat, xoolaat leen, parce que ba ñu ñibbisee ba léegi, aéroport laa wax, aéroport, ba ñu ñibbisee ba léegi gisaguñu benn autorité boo xam ne ñëw na accueillir ñu, defal ñu. Man looloo ma gën a touché ci affaire yi. Benn autorité ñëwul defal ñu, assister ñu ba ni ñuy ñibbee nii, gis ñu kenn. Kon donc loolu nekk na loo xam ne lu metti la, te ñi fi nekk ay jeunes lañ. Ku fi am 40 ans amu fi, presque ay 37 ans ñoo fi nekk. Kon donc ñii ay jeunes lañ, te jeunes yi ñooy yori réew mi ëllëg. Kon donc état war na gëstu jeunes yi aussi tamit. Am na ñoo xam ne jëlee nañ ci feebar, am nañ ci ay blessures, ñooñu ba léegi ñu ngi soox, ñu ngi am lu leen metti. Aussi tamit ñi nga xam ne ñàkk nañ si aussi seen alal, loolu tamit nekk na loo xam ne lu metti la. Kon donc état war na leen gëstu. Waaw, man li ma ci wax bëriwul, parce que sama naataandoo yi wax nañ ko. Suñu porte parole, ñun dañoo am bureau, suñu porte parole li ci waroon wax, li ñu waroon wax yëpp presque wax na ko. Kon donc man li may wax mooy état na gëstu jeunes yi, nañu gëstuwaat jeunes yi, parce que jeunes yi mooy jeune ëllëg. Ñi fi nekk ay jeunes ëllëg lañ. Waaw, kon man moom li ma ci wax bëriwul, loolu rek laa amoon lu may sànni comme kàddu vraiment.
Dëgg fa Yàlla, dañoo ñàkk seen bakkan. Am ñoo xamante ne bi ci centre yi dañ faa ñàkk seen bakkan. Am ñoo xamante ne bi ñu ñibbisee, comme ni ma ko waxoon ci introduction bi, dañoo am problème mu bopp. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di masawu, parce que seen yéene moo nekkoon dugg Amérique pour traiter seen i waajur. Di santaat bu baax nag, parce que waxtaan bala muy neex mu am lu mel ni genre organisation comme ni ko kaay defee. Waaye li ñu bëgg a xamal Sénégalais yi mooy yan xale ñooy dem, mooy cause ak lan moo leen war a, lan moo tax xale yi di dem. Parce que ku ne xam ne ne Sénégal dafa metti, amul ndimbal. Ni ma ko yàgg waxee, da ngay nekk jeune entrepreneur, nekk ci sa mbir mu mel ne luy dox. Li ma naan Sénégalais xamul créer, toppandoo la. Man naa ne loolu mooy waral ñu bari di fàq, parce que xale yi dem tamit war nañoo xool yan xale ñooy dem, parce que danoo jàpp ne mécanicien bi nga xamante ne bi place am amul liggéey, wala tailleur bi nga xam amul ñaw mooy dem. Déedéet. Bu ñu demee ba Sénégal, gendarme yi di dem, militaires yi di dem, enseignants yi di dem, agent de santé yi di dem, ngay xamante ne bii ne Sénégal moo metti. Kon nekkul ne Ñiy dem danoo nekk ñoo xamante amuñu métier, wala seen métier daa doxut, wala seen métier daa dëgërut. Ñiy dem ñoo nekk crème Sénégal, ñooñu ñoo nekk avenir dëkk bi. Mais bu nee bay dem, lan moo tax xale yi dem? Loolu la war a gas, muy Sénégal gu doxut, Sénégal goo xamante ne bii tey yaa ngi fi yor benn 3 millions, nekk benn xale di ci taqale, mais chaque 3 mois saa boo defee sa étude, nga xool sa xaalis di wàññi, muy sa fonds de déroulement di wàññi, di wàññeeku. Suñuy xel ci la ñuy joxe natt, ñu xayma, parce que àdduna loo gis natt la ak xayma. Nga dem ndax lii ma yor tey, su ma fi toogee di xaar chaque mois mu wàññeeku, est-ce que du ma dem ci daanu? Ñu gis yoon wi, ñu bari jël seen xaalis xëpp ko ci yoon wi ngir sàkk ji woon teraanga ngir seen njaboot, ngir sàkk ji woon teraanga ngir Sénégal. Mais xale yooyu tey ñoo dem, Yàlla weddi seen yoon. Mais xale yooyu tey bu ñuy ñëw, li ma jàpp, état Sénégal war nañ cee taxaw taxawaay goo xamante ne bii bu ñuy ñëw ñu xam ne ñii ñi ngi dem seen dëkk. Mais am na ñoo xamante bi ñuy jëlee Dallas di ñu indi Sénégal, ñu dee Dallas moo leen gën a ñëw Sénégal, parce que xam nañ leen fi fekk, ndax xam nañ leen fi bàyyi, xam nañ ne Sénégal doxut, état bi wóolut ay ndawam, te ne l'avenir dëkk boo gis mi ngi ci ay xaleem. État du Sénégal wóolut ay ndawam, ndax tey boo àndoon ak 100 jigéen di leb, yow nga nekk ca góor, nekk jeune, bu ngeen demee ci banque bi duñ la lebal yow ko góor ki, parce que wóoluwun la. Ana ban projet la fi état teg pour jeunesse bi, ne ku dem ñu lebal la, nga yokk sa liggéey pour liggéey? Parce que neen ndaw Sénégal boo ko lebee du la delloo. Mais loolu c'est faux. Ndaw ñun ñii nga xamante ne bii ñoo taqale ba am suñu 6 millions, ñun kenn paasaluñu, ñun ñoo jaay suñuy place, ñii jaay seen i oto, ñii seen yaay teggi ab teg, ñii jaay seen or yi yaay dugg ko ci oto bi pour dem, dugg ko ci avion yi pour dem Amérique. Mais ñooña buñ nee, buñ jàppee ne ñooñu ay yaafus lan, wala buñ jàppee ne ñu bëggul dara lan, Sénégal ñi ngi tooñ seen ndaw. Te réew moo gis mu dem ci ay ndawam lay misé wu pour mën a avancer. Ndaw yi Sénégal nag gisuñu seen bopp ci Sénégal. Waa ji wax na ma ko ne ma ndax da ngeen di toog réew mi, ma ne ko xanaa xale bala muy toog ci am réew am lu mu toogaale. Toogal ci réew toogaaleel ak dara moo ko gën. Mais réew moo xamante ne bi yow yaay ji ma toogal sa bopp, te leer na ci li ngay ji ma toog duxut, mais foo jëm dana dem ba ñëpp ay fàq, ndax pareeguñ sax pour toog, parce que ak lii ñu gis amuñu aide, amuñu ndimbal. Bi ñu indiwaat suñu dëkk, mel ne ku ñuy sànni suñu dëkk, mel ne ñun ay éthiopiens yu leen di Sénégal, mel ne ay guinéens yoo xamante ni ñu leen di Sénégal, dafa ñaaw. Ñun bi ñu indi Sénégal, bi ñu jëlee dara le premier novembre, indi ñu fii le 2 novembre, ñu ngi ñu sànni ca ginnaaw aéroport fa ujaaj yi jaar di tukki ji, fa wàcc ñu fa 23 heures ba 4 heures du matin, ñuy def seen affaire folklore yooyu naan dañuy enregistré, enregistrement boo xam mujjul fenn, nan ndax bu leen état bi soxlaa. Xanaa état tey bala mu laa soxla ngay wàcc sax mu boole la autorité bu la teeru. État bala mu laa soxla nga xam ne sa ndaw yi réew ñi ngi dem, te danoo demoon ngir sàkku ji xaalis, danoo demoon ngir sàkku ji koom-koom, danoo demoon ngir taxaw ci financièrement, ngir taxaw seenum réew. Waaye xale yooyu bu leen dëppaat, bu fekkee état li muy wax dëgg la ci moom, mu yónni fa ndaw loo xamante ne tey dina taxawal état bi, dina taxawal jeunesse boobu. Mais kenn lan fa gisut. Ban wàccee police yi sax ñoo doon may ñu woote. Am na ñoo xamante ne bi ñu wàccee ci aéroport bi yoruñu 1000 francs ngir dem seen dëkk, te ñëpp bokkuñu dëkk Ndakaaru, ñii ngi dëkk Tamba, ñii ngi dëkk Louga, ñii ngi dëkk Fuuta. Bi ñu américains yi wàccee fii, am na ñoo xamante ne 1000 francs pour ñu dem Touba amuñu ko, amul kenn ku ñu accueillir. Ñu wàcc ñu fa 23 heures, téye ñu fa ba 4 heures du matin, fa ujaajee jaare, ñu génne ñu ci hall bi, ñuy dox ak suñuy saak. Ay saako soble la ñu américains yi jox bi ñu ñëw fii, mel ni dañ ñoo sànni soit ci dëkk bi. Te loolu état gëstu ci benn yoon. Ay nit di fa dee. Mais Venezuela ba fa deewoon ci centre bi, seen président dafa génn di président Venezuela bi dafa génn wax ñu bàyyi Venezuela yëpp. Jéem ñaa bi ñu ko reyee ci règlement tey dóor bal, da ngaa dégg état Sénégal kenn ko wax? Wala ñun dañoo baaxut, ñun doomi Sénégal, ñun ay lan lan, wala boog dañoo amul ay ndaw, dañoo amul ay nguur ñoo xamante war nañoo mën a taxawal. Ca loolu dafa war a dakk. Nit ñi danoo war a gën a yeewu, xam ne ñii ñu fi teg ñu naan ay état lan, ndax dong ci la ñu nekke, ci guuta dong lay dugal réew mi, parce que duñu dara. Parce que kii nekk dara mooy kii fonk ak ay doomam, ki nekk dara mooy lu naqari ak njabootam naqari la. Waaye koo xamante ne lu mu teg sa njaboot nga jël. Ñun bi ñuy indi, Macky Sall moo signé, loolu ñëpp la leer. Parce que li tax mu signé, man amu woon passeport, ñun ay sauf-conduit la ñu indee. Premier vol bi ñëw 14 septembre, ñooñu daanaka ñoom ñëpp am passeport, mais ñëw doon passeport dañ doon xaar xaatimu Macky Sall mu jàll, ñu defal ñu ay sauf-conduit indi ñu fii. Te bi ñuy indi ba tey ni ma koy waxee mooy nit ki bu fekkee ne sa dëkk nga jëm ba pare ñaan la kaay ñu yóbbu la, nga bëgg a dee fi nga jëm, mooy xam nga ne sa dëkk doxul, sa dëkk la fa war dëgg amu fa. Te ñun ay jeunes lañ, te Sénégal gi lañ am, te wallaay demuñu woon mukk ngir gedd Sénégal, danoo demoon ngir bokk ci ñi téye Sénégal. Loolu nag dafa jot état bi xam ko, société bi xam ko. Société bi tamit am nañ ci part, parce que fii ngay gis nit koo xamante ne bi jóge nga Amérique ñëw, nga ñëw fii société bi, parce que sans da ko wax ci l'état nature lu am solo: l'homme est naturellement bon, mais c'est la société qui l'a corrompu. Mais fii kuy judd judduwaale woo bon, kuy judd judduwaale woo yées. Mais bu demee ba yow Sénégalais bi ñu lay indi bëggoo ñëwaat Sénégal, suñ la waxee nga ne su ma demaatee nan laay xoole sama waa koñ, Su ma ko demaatee, nan laay xoole waa dëkk ba? Mooy alors que ni la dëkk bi accueillir moo baaxul. Mooy fii ngay ñëw, ñu lay xool bëtu ku ñàkk jom, bëtu ku torox, ba nga demee ba am ñu dëppale, nga war a xam ne doo am. Mais loolu mooy sunu lan, mooy lan Sénégal. Sénégal moo ci ni ma ko, maa ngi jégalu ci kàddu ci ni ma ko wax, mais ñu yées la ci lépp nag, ndax ndimbal amu fi. Duñ la ndimbal financièrement, duñ la ndimbal ci doole, revigorer la, maanaam wax la ay parole sax lu dal sa xel. Mais dëkk bii dëkk buñ jara seetaat la, parce que ndaw ñi sonn nan, ñi ngi koy jooy fu ne, mais mësuñu am solution. Te solution boobu nag, dëgg bi nañ dès maintenant gars yi jot li nga xamante mooy solution bi, parce que conséquences yi ñu dal dafa bari. Mooy ginnaaw bi ñu demee, man ma jaay sama place, kii jaay otoom, kii jaay boutique am dem, mais xale boobu buñ ko indiwaatee ak dara, les mains vides, kooku fan la jëm? Mënoo def maçon, ndax ma ngi ne maanaam maçon daanaka bañ koo def a gëm. Yenn saa am maçon sa jëlee liggéey loolu ba nga dee ci la fay. Sénégal a yàqu, te loolu lépp ci organisation la laaj. Moo tax ma ne il est temps xale yooyu nga xamante ne bi demoon nañ dikkaat, ku ci nekk perte sa liggéey ca mën a jur lu ne, ndax 494 personnes yoo xamante ne bi ñëpp ay jeunes lañ, te bokk ci benn association tënku ca, ñooñu lu xool gu ne mën nañ koo def. Waaye bu ñu taxawee fii di jooy, mooy rik bëgg état dimbali ñu ci. État mën na ko, mën na lu ne, parce que ñaata nit ngay dégg fii ba ci këri diine yi, da nga leen dégg ñuy mayee ailleurs ay millions, seeni doomi réew ñu leen di indi, ku fa dem duñ la jox dara. Mais lan fan lan teg suñu réew mi? Ca fii lu fi waaye liggéey, ab sëriñ nga koy jox. Sëriñ fii ci leen bokk ñan ñi nga mbir mi ñëpp ci lan, Sénégal ñëpp ci lan, parce que lii ñu dal bi ñu ñëwaatee, ñëpp a war a taxaw jàppale xale yi, parce que mënuñoo gëm yow nga nekk koo xamante dañu laa yaakaar, ngay jëlee million de maye ca biti, say doomi réew ñoo indi, ngeen di xool loxoy neen. Loolu kenn mënu koo concevoir te duñu ko nangu. Réew mi na ñëpp taxaw ñu xoolaat. Bu ñuy dut ab baarom, duñ dut baarom nguur gi bàyyi secteur privé, dañ leen dut baarom, religion bi dañ leen dut baarom, parce que ñëpp ci lan. Ñun ay doomi réew mi lan, ñun ci réew mi lan bokk. Ñun lu nu am, sëriñ si dañ leen ciy jox. Màggal bu ñëwee kenn duñ ko man, gàmmoo la même chose. Mais xale yooyu bu ñu ñëwaatee avec les mains vides, même boo ñu joxut, yow mi nga xamante yow la yaakaar nga génn wax la ñu xam nga lan moo tax dimbalewuñu, dañ ñoo wax lewut. Lii ñu dal da leen safut, bu leen safoon dal seenu njaboot ñu génn wax ci, dañ ñoo njabootoo wut. Il est temps nag gars yi ñu xamaat fi ñu teg seen bopp, parce que sonn nañ. Conséquences yi ñu dal, ñëw di xoolaat yaay, di xool baay, di xool doom ca mënoo koo jox dépense, metti na. Ca ci loolu la ñu wootee ndimbal. Ndimbal lii nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Amaana suñuy kàddu mën naa am mu mel ne lu tàng, mën naa am lu mel ne lu ñagas, waaye ku déglu ak xel di nga xam ne kii li muy wax ñagasut, dëgg la ñuy wax, parce que dëgg ji moo amul Sénégal. Folklore bi moo bari Sénégal, tappale yi, jàppale ñi nga xamante duñu dara ci am polo nekk moo bari Sénégal. Ceew dafay war a jeex. Bu ñu bëggee réew mi dem, bu ñu bëggee réew mi avancé, les fruits crème yi ñooñu ngay jàppale. Waaye fii ku fi génne dem ba Amérique, ñëwaat fii ba pare mën a ànd ak sa mental di waxaat ak société bi ni mu lay accueillir ak dëkk bi ni mu mettee fii mu toll, te nga xam ne Sénégal amul ndimbal. Walaay jàmbaar ga, ñu ngi woowaat ñëpp, parce que lii mett na ci du dakk. Combat bii nañu xam ne suñu combat la, te nañ ko porter jusqu'au bout. Macky Sall dañ koy interpeller, mooy président Sénégal, ñoo ngi koy interpeller. Macky, yow mi nga xam ne yaay suñu président, ñi ngi ñaan ndimbal ci yow, parce que ndimbal nag yaa ci war a jiitu, parce que yow la ñu fal, jox la suñuy carte, wooteel la nga nekk suñu président. Te leer nañu ne mën nga ko, mën ngaa jàppale ndaw ñi, mën ngaa jàppale les immigrants de tour. Ñi ngi la ci woo, ñi ngi woo képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy dégg ca am doole. Yàgg naa ko wax, nee naa leen ñun ba nga xamante ne bi moo di centre yi, Wally Ballago Seck fii laa koy woowee, ne ko nañu may li nga xamante ne bi moo di ab soirée des rapatriés, may ñu soirée boo xamante ne bi ñun ñi lu ca génne après nañ ko mën a séddoo suñu biir, man cee gis suñu bopp. Fii lañ ko koy ñaane, di ko ñaan kenn ku mel ni moom, parce que moo doon wax mooy ambassadeur jeunesse bi. Ñu ngi la koy ñaan, di ko ñaan ñëpp koo xamante ne bii yëg nga ne jeunesse bi li leen dal métti na, ñoo ngi lay tàllal loxo di la ñaan ngir nga jàppale jeunesse bi, ngir jeunesse bi mën a rétablir, delluwaat seen liggéey ndànk-ndànk. Lii laa amoon lu ma ci tàllal. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Waaw, bisimilah, ñu ñëwaat. Waaw, président wax na lu am solo, maanaam ku dégg ni muy waxee xam ni affaire yi am na fu mu ko toll quoi. Mooy comme ni ma koy waxee rek, lépp après day ñëw ci répétition, mais coow li mooy li may wax rek, na état bi dimbali jeunesse bi, parce que njabootam lañ quoi. Même autorité bu nekk Sénégal tey jii, koo xam ne yow am nga doole, mën nga dimbali xale yi, boo leen dimbalee da nga leen a sauver, parce que benn élément boo fi dimbali fii nii, yow famille nga sauver, parce que ñoom ñëpp ay responsable lañ, seen famille ñoom lañ yaakaaroon ba ñuy dem. Tey jii ñu ñëwaat di dund lu métti, kenn koo ci woo sax ci pet dimbali ko, yow dimbali nga famille lëmm, nga dimbali plus de 400 et quelques personnes. Loolu nekkul lu ndaw. Maanaam man li ma si gën a métti si coow li mooy tey jii man bu ñu ma gisee may wax chaque jour, mooy comme li may wax rek, man amaana li may wax du pour man, barke alxuraan, parce que man ragaluma lu métti.
Ragaluma lu métti te mooy loolu. Mais dafa am lu ma gis, moom laa leen doon expliquer depuis ca début ba, te loolu noonu moo commencé, day doog a débuté nii. Bu ñu demee ba am ñaari décès ñoo xam ni am ñaari malade yu tëdd nii ba nii nii nii, ñoo ngi hôpital, am problème mu ordonnance, parce que seen famille dañoo tegoon jeexal ba muy dem. Am na ko ci am ordonnance su 500 et quelques mille. Sawaay, loolu état bi daf si war a jàpp. Ñooñu amuñu doole. Ñun ñii tey jii, ñun ñoo ko waroon lijjanti, mais ñun attanuñu. Ñun fi mu toll nii dañuy fortaatu yi dundee parce que dañoo kaawte. Mais amaana bu leen état bi jàppale woon, teg leen ci piste, kon du demee noonu. Mais affaire yi daal doy na waar, foo ko takk fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, weesu na ko quoi. Métti na trop ba fu métti yam. Mais comme li may wax rek, tey jii am na ay autorité bonne volonté yi nekk Sénégal yoo xam ne war nañoo mun a jàppale gars yi. Même boo mënul jàppale ñëpp, nga xool ñaari, parce que association lañ créé, association ñëpp a ngi ci biir. Tey jii loo ci mën a jàppale booy, même bu dee ñaari nit nga wutal leen liggéey bañuñu, ñetti nit nga wutal leen am xëy bañuñu, parce que gars yi benn benn ñoo ci reprendre seen liggéey, te ñoom ñëpp ay responsable lañ, seen famille ñoom lañ yaakaar, amuñu liggéey, amuñu ci lu dëgër, comprendre. Te aussi am na benn message bu ma bëgg a jàllale, mooy ñun sénégalais yi, comme ni ko président waxee léegi, parce que dañoo am benn jikko boo xam ni maanaam du ñëpp, mais daf ciy bëri tey jii ñoo xam ni pour ñoom ñi dem ñëwaat seen ñàkk jom la, wala seen yaafus, wala seen ñàkk bopp. Non, non. Gis nga, tey jii dugg États-Unis taxul nga am million, toog Sénégal taxul nga ñàkk million. Lu war a am mooy am, lu warul am du am. Yéen ñi seen njaboot demoon ñëwaat, message bi yéen a ko moom. Gën leen a fonkaat seeni doom, bu dee sa frère la, bu dee sa doom la, bu dee sa jarbaat, téewaat ko ak fukki loxo, di waxtaan ak moom psychologiquement, parce que bu la état beddee nga ñëw sa famille bedd la, loolu jar na xaru, jar na xaru. Parce que tey jii état bu la beddee, lijjantiwu la, nga perte sa liggéey, perte sa xaalis, xamaatoo foo jëm, ba pare kër ga munoo fa amaat jàmm. Soo rombee sa sœur mu ciipatu la, nga romb sa frère mu ciipatu la, soo nuyoo sa yaay mu lay nuyoo bakkan. Yooyu àdduna jarul loolu quoi. Respecté waat leen gars yi, xam ni lu war a amay am, lu warul am du am. Dugg États-Unis taxul nga am, toog Sénégal taxul nga ñàkk. Doomu aadama bi, li nga war a am da nga koy lekk bala ngaa faatu. Donte bu fekkee war nga am 100 francs, di nga ko lekk bala ngaa faatu. Bu fekkee waroo am 100 francs, boo demoon États-Unis def fa 100 ans, doo am 100 francs yi. Donc nañ delloo si waat xel yi, defaraat société bi, téyewaat gars yi. Ku ci am benn rapatrié, fonk ko, téye ko sa fukki loxo, xam ni jàmbaar la, nekkul ñàkk xam-xamam wala ñàkk bopp. Non, non, non. Parce que daf si am ñu ma ci waxtaanal, mais amuñu jàmm fi mu toll nii, parce que koñ bi sax dañ leen di xoolee yenn bët yoo xam ne te àdduna loolu du àdduna quoi. Lu war a am mooy am. Ñàkk a dugg États-Unis taxul nga ñàkk, dugg États-Unis taxul nga am. Na ko gars yi bàyyi xel, defaraat seen xel yi. Ku jógee États-Unis ñëw, retour yi nañ leen téye, waxtaan ak ñoom, parce que bu la état beddee, sa famille bedd la, beneen problème lay juraat. Kooku noonu boo demee xaru, kenn du la ŋàññ. Mais comme ni ma koy waxee rek, état bi moo moom 90% yi ci wax ji. Na dimbaliwaat góor Yàlla yi, parce que fii kenn koo fi dimbali, comme li ma lay wax rek, kenn koo fi dimbali, famille nga dimbali, parce que ñëpp ay responsable lañ, ay responsable lañ. Benn nit boo fi dimbali, bu fekkente ne mënoo dimbali ñëpp, autorités yi laay waxal, ku mën a dimbali fii, parce que association bi, message bi jàll na. Ku ci mën a dimbali, ku ci soxlay employé, am na lépp, am na ay ouvrier, mécanicien, menuisier, tôlier, électricien, ñëpp a ngi ci biir, chauffeur ak ñëpp. Koo xam ne am nga ci doole boo xam ne yow mënoo dimbali ñëpp, boo ci mënee dimbali ñaari nit wala ñetti nit, contacté ñu, ñu boole la ak ñi nga soxla nga dimbali. Man, parce que ñun wax ji ñuy wax nii pour gars yi am xëy la, am ci luñ jàpp, parce que affaire yi dafa métti, dafa métti ci benn côté bi. Ponkalu góor Yàlla yeewu jàkkaarloog sa yaay, bu la ñaanee 200 mënoo ko ko jox, dafa métti. Te gars yi ay góor Yàlla lañ, ay bañkat lañ. Comme ni ma koy waxee rek, xamuñu ñaan, parce que dafa am lu Yàlla di def ci doomu aadama. Gis nga tey jii ni ngay jëndee sa téléphone bu bees tàq, dem installé ci ay WhatsApp, dugal ci ay Facebook ak ay yu ngeen xamul. Ci man sama bopp laa koy waxee, parce que tey jii man niñ ma yaree, man sama yaay mosuma yónni ne ma demal ñaan diw 100 francs.
Sam papa mosuma yónni ne ma demal ñaan diw 100 francs. Ça veut dire que man yooyu application yooyu téléchargé wuñ ko ci man. Ñaan mënuma ko. Man góorgóorlu laa xam, tegu ci piste, lu ma am maa koy ñàkkanteel sama bopp. Donc kuy xaar ma ñaan la wala man la dimbali ma, teel li nga yor, barke Alxuraan, parce que nekkul ñëpp la Yàlla bind ñu doon même chose. Munuma ñaan, ni ma koy waxee chaque jour, munuma yalwaan. Man dara ci àdduna jaraluma perte sama dignité, te samay moroomu góor Yàlla ñoo fi nekk, même chose lañ. Comme li may wax, ku ci mën a dimbali nit en esprit PV, boo duggee ci association bi wax ak ñun, ñu boole laak ñi nga soxla, koo ci mën a dimbali nga dimbali ko. Mais Sénégal ñun dañoo toll ci benn dimension boo xam ni bu caméra yi tàkkul mënuñ la dimbali, te loolu ñëpp soxlawuñ ko. Bu caméra yi tàkkul mënuñ laa dimbali, te yooyu amul sens. Ndimbal nag boo koy def, man damaa fone Yàllaa tax nga koy def. Wool nit ki dimbali ko en PV, yow ak moom ak Yàlla, bu subaa Yàlla fay la. Mais gars yi léegi ndimbalu àdduna la ñuy def, média yi tàkk, ñu baatare la 100 francs wala 200, ci àdduna lay yem. Mais une fois plus, état laay gën a boros. Li may wax ragaluma ko, parce que Alxuraan na jàppale jeunes yi. Ñii ay Sénégalais lañ te ay jàmbaar lañ. 400 et quelques personnes dafa bari te dafa doy, parce que dama ko waxoon bu yàgg. Man vol bi njëkk a ñëw ci laa bokk le 14 septembre. Bi ma ñëwee le 16 laa def interview, wax leen lu leer, ne leen ñi dugg nañ dem wuti avocat, benn tànkan ci biir, benn tànkan ci biti. Lan lañ doon wax? Baye Fall dafa soxor. Tey jii ñi ma doon wax ñëwaat nañ, fekk bokk nañ ci association bi, ñoo xam ne duggoon nañ ba biir États-Unis, génnewaat nañ leen, te dañ doon wax dama soxor, parce que man information yi ma amoon ñoom amaana amuñu ko. Man dama jàkkaarloog AS, ñu wax ma dégg, ñu ne carrément yéen ñi ci camp yi bu ñu leen yóbboo ci biir lañ jëm. Donc li may wax mooy état bu fekkee yaa ko signé woon, ngalawaay na fi yem, parce que li nga jot a indi fii jommi nañ, xamuñu lu ñuy def. Yaa ngi indi sànni leen fii, mënuñu liggéey, amuñu xëy, ay problème dem ba mu jaral ay dépression, ñii am ci problème mu bopp, ñii feebar tëdd hôpital mënuñu faju, ñii dem ba mu jaral leen xaru, ak maman yi faatu. Man li ma gën a métti loolu la, barki Alxuraan, quatre personnes seen maman décédé na, te loolu booy xool déception moo koy waral. Yaakaar bu tas baaxul, mun na def lu ne ci àdduna. Imaginel sa yaay jaayoon ay oram tey jii, wala mu jaay benn terrain boo xam ne moom ngeen yaakaar suba, yóbbu la, xëy suba gisaat la ci kër gi, mère bi xalaat ni moom dafa leboon war ko fay, fan la jëm? Dafa métti, parce que Texas man am na benn booy bu ma doon wax carrément ne ma man bu ma ñibbisee, bu ma ñibbee du ma dem suñu kër, damay dem luye ji Kër Masaar wala kenn xamul, luye fa benn néeg toog fa, parce que loolu dafa métti. Am na yenn yoo xam ne boo ko bàyyee sa ginnaaw, am na ñoo xam ne seen place lañ jaay ay cosmétique, kii jaay otoom, kii ñu jaay seen kër dem luye ji. Sa waay loolu lu ko gën a métti ci àdduna amul. Mais li may wax nag, amaana mën nga toog ci ay taatu commentaire di commentaire lu la neex, mais li may wax, billaay wallaay tàllaay, ku mu dalul mënoo xam nu mu demee. Méttiwaay bi foo ko teg romb na ko. Teg ci ki mu gën a métti nag mooy góor Yàlla. Góor Yàlla bi mooy kan? Mooy kii mënul ñaan, mënul yalwaan, xamul lenn lu dul liggéey. Ci kooku la gën a métti. Mais ku ñàkk jom mën nga génn di ñaan ak, mais ñun xamuñu loolu. Moo waral gars yi déplacé wu. Tey jii ñii ñëpp ñi ngi jóge ay Fuuta ak ay Tamba ak fu ne la nit ñi jóge pour ñëw assister tey jii lii nii, parce que dañoo am lu ñu métti. Lii nekkul Dakar, maanaam Sénégal la. Du problème mu Dakar wala problème mu Koungheul wala problème mu Khombole wala Bambey. Lii ah Sénégal la, parce que ñi jaaroon ci yoon bi nekkul Dakar lañ nekk wala Thiès wala sénégalais bi, sénégalais yépp la. Région boo dem am na ñu ci bokk, seen responsable ñëw na. Ngalawaay état bi, ñun say doom lañ, jàppaleel jeunesse bi. Yàlla dafa bind te yemalewul. Baye Fall lu mu mën a dékku, kii mënu ko dëkku. Man bi ma ñëwee alerte, parce que lii gisoon naa ko ne la lii jar bu ci kanamee dof yaa ngi ñëw. Loolu bi ma koy wax sunu gaal yàgg na, te am na déception yi, am na boo yee ngi am dépression, dem ba métti ba mu jaral leen xaru. Léegi dépassé na booy, léegi ci famille bi lay dugg di dem ba rey seen yaay. Ñun ay Sénégalais lañ. État bi na jëlaat booy yi, encadré leen, sangaat ñu ba ñu set, dugalaat ñu ci biir doomu aadama yi, parce que ñun ci lañ bokk. Parce que defuñu lu ñaaw, comme li may wax chaque jour, dañoo demoon wuti ji.
Te bu ñu demoon tey jii, 10 dërëm bu ñu fa for wala 100 francs, fii Sénégal lañ koy indi. Parce que kenn ku doon dem fii tey jii, sa famille nga bàyyi, ñëpp dañoo bàyyi seen famille dem, kenn demul pour dëkk fa, dañoo demoon pour wuti. Ngalawaay raxasaatal jeunesse bi, boole waat leen ci askan bi, parce que lii métti na ba fu métteem, te day doog a tàmbali, day doog a tàmbali, parce que déception yi métti na, dépression yi am na, moor yi bari na, boo yaa ngi xaru ba léegi seen waa kër, famille sax mooy loolu métti na. Te lii lépp alerté woon naa ko depuis le 16 septembre. Le 16 septembre laa leen ko alerté woon, parce que man dama ko dund, xam li si déception moo taxoon ma wax ko. Amaana bu ngeen ko defoon depuis boobu, couvrir gars yi, woo leen, wutal leen ay psychologue, ñu xool seen bopp yi, jox leen benn somme, demal nga liggéey waat, loolu dina dalal seen xel waa kër, dina dalal xelam ba du xalaat ay xaru, ba muy am métitu bopp, ba feebar di ko ci fekk, ba ngay dem di tëdd hôpital, doo mën a faju. Donc loolu fëtu état la. Te man li may wax amul lu ma ci ragal. Nga def ko, da nga ko war a def, boo ko deful, da nga ko war a def. Te loolu far force la. Fii nag àdduna la, du kër lu neex waay def, mais lépp looy def na nga ci xalaat suba, parce que lu tooy dina mos a wow, te nguur bu ne day jeex nag. Noonu la demee, nguur gu ne day jeex, te fii àdduna la. Nekk njiit taxul nga moom nit ñi, defal lu la neex, mais bu subaa di nga dajeeg suñu borom, te fii loo fi def dinañ la ko laaj. Dimbalil jeunesse bi. Ñun buñ la tegee suñu kanam, c'est parce que dañoo am yaakaar si yow, jiital la. Moo tax bu ñu amee lu ñu métti, yow la ñuy jàkkaar lool, jooyaat ko ci yow. Boo dimbalee jeunesse bi, da nga leen war a dimbali, boo leen dimbaliwul, da nga leen war a dimbali, te force la. Boo ko defee, da nga ko war a def, boo ko deful, da nga ko war a def. Wasalaam. Man samay wax du ci bëri, te samay wax du neex.
Di santaat rek comme fi ko Baye Fall daanele, ndax yaakaar naa ne kàddu yi moom mate na ca njooy bi ñu ko war a yëg, yëg nañ ko, parce que Sénégal la ñu ne, ca ku ne xam na Sénégal ni muy doxee. Wax na ko léegi ci biir waxam, muy fekk ay télé tàkkut, rajo génnut, nga nekk ci géew ñu lay way, duñ la may xaalis wala duñ la war a jàppale neen la war a jàppale. Waaye lii nag dafa nekk une obligation ci li ma jàpp, parce que jeunesse mooy njariñum réew, jeunesse mooy grainu réew. Graine boobu nag, pour mu meññal la, da nga koy suuxat, te suuxat boobu rek la ñuy sàkku ci li nga xamante ni moo di état, parce que ni ko Baye Fall waxee dëgg la, ndaw ñi sonn nan, rawat nañ ñi dëpp, parce que buub li nga amoon teg jeexal nañ koy waxee, nga xamante ne bi yorootoo dara, ñu dëppaat la, nga ñëw Sénégal ak ni Sénégal tare, nga bëgg a xëy di xool sa yaay, di xool sa baay, xool sa jabar ak say doom, ci amoo leen jox. Ndax léegi nii la ma nit woo, wallaahi mi ngi ñaari jabar, 14 septembre la dëppoon, nee na ma ba léegi xëyuma te mënumaa liggéey maçon parce que damaa asma. Ca kooku tey bu ñu ko seetaanee ak ñu mel ni moom, parce que mbir mi bari na, mënoo te mënoo tuddi tur parce que du yell. Waaye état bi war naa xam ne lii ñu koy woo, c'est une obligation pour moom, parce que ndaw réew mi la, ca ndaw réew mi ñoo ko soxla, ca buñ ko amee defaatuñ ko lu dul ci réew mi, ca bañ a def lu bon rek mbaa ñu def lu ñaaw moo tax ñuy ñaan ndimbal. Ndax jàpp naa ne am na ñu fi nekk di def loo xamante ne bi amaana ñun bëgguñu ko, ndax bëgguñoo lu mel ni ñoom, wala ndax lañuy def yelluwut ak ñun li ñu doon, parce que ñun ay doomi doomi gor lan, ay ñaari goro ñu jur, ñu doon liggéey ngir teral leen, teral suñu réew. Waaye bu Yàlla gàntoo bu ñëwaatee suñu réew, xanaa am na nu nag sañu jàkkaarloo ki nga xamante ni moo ñu war a dimbali di état, ñu ñaan ko ndimbal. Ak képp koo xamante ne bi yaa ngi yewoo ci Sénégal, ca xam ne xale yi li leen dal metti na, nga xam ne lii li leen dal tey bu nekkoon yow mbaa mu nekk sa doom, da nga cee war a tax ba mu jeex, ca nga am ko man ko. Xale yooyu soxla nañ ndimbal, parce que ni ko Baye Fall waxee dëgg la, ni ko Ousmane waxee dëgg la. Moom daal lii moo nekkoon solo si nga xamante ne bii moo dajale 14 régions du Sénégal yépp fii ci Ndakaaru, ci mairie bi, mairie Scat Urbam. Ñun ñëpp ñu ñëw fi ngir waxtaane li nga xamante ne bii mooy tiis wi dal ci suñu kaw. Loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, bu mu paree gars yi wax nañ ko, résumé nañ ko. Liñ ci soxla rek moo di ndimbal ca mu am continuité, ndax xeex bii, comme ni ñu ko waxee, porté nañ ko ci doon ko bàyyi mu laal suuf. Lépp loo xamante ni war na ci yell na, danañ ko def ngir li nga xamante ne moo di xale yi nga xamante ne bii demoon nañ dikkaat. Ñun xale yi demoon dikkaat, ñu amaat ci lu ñu jàpp ba suñu liggéey taxawaat, ñu mën a delluwaat suñu njaboot ni ñu ko bëggee. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Comme ni ko gars yi waxee rek, parce que tamit dëgg la, kuy ñaan ndimbal war na noo xam tey ku la bëgg a dimbale fan la lay fekk wala fu muy def ba jot la. Waaw, loolu nag du ñàkk ñu joxe suñu numéro yoo xamante ne bi numéro waa association bi lan, ndax képp ku ci woote di nga jot ñi nga xamante ne bi moo di président bi wala vice président bi. Premier numéro mooy 77 754 34 16.
77 754 34 16. Bi ci topp mooy 77 127 78 02, 77 127 78 02. Numéro yi, képp ku ci woote pour jot association nationale bi pour ay aide, di nga jot, wala lépp loo xamante ne bi soxla nga ko ñun, incha Allah di nga ko am. Jërë ngeen jëf.